Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokk sëriñ daara yi, mbokk ustaas yi, ñi ngi leen di informer, ñi ngi leen di yëgal ab dox daja boo xam ni dañu ko bëgg amal, insha Allahu rabbi, di altine 16 ca tribunal Dakar, ngir ànd soutenir ki nga xam ni mooy Oustaz Mame Gor Ndiaye, di sëriñ daara bu ñu téye. Nous vous informons que Oustaz Mame Gor Ndiaye sera entendu ce lundi 16 mai 2022 et nous invitons tout le monde pour aller le soutenir. Kon mbokk yi, fu waay mën a nekk rek say déglu suñu kàddu, incha Allahu rabbi, lundi le 16 mai dañoo bëgg a ànd kat dem ca buntu tribunal Dakar, ànd soutenir ki nga xam ni mooy sunu Oustaz Mame Gor Ndiaye te yoon téye ko. Kon nag mbokk yi, fu waay mën a nekk, incha Allah, ñëwal ci jàmm te ñibbi ci jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.